Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag, sama gars yi, taluma nuyoo, dama leen indil mbir mu doy waar. Fait divers la ci biir fait divers yi xewee ci diwaanu Thiès. Thiès, ku ci nekk xam na quartier bu ñu naan Thiapong. Ca diwaanu Thiapong, benn soxna la benn defkatu ñaawtee fëgg xaaju guddi, 3 heures du matin, yor paaka, yor lampe torche bu fort, ba noppi takk masque yooyu ñu doon takk ci période Covid bi, dugg ci biir këram. Soxna si nag célibataire la, waaye nag dafa yor ay doom yoo xam ni ay xale yu ndaw lañu. Defkatu ñaawteef bi di Samba Boy bi tëb na ci biir kër gi xaaju guddi, yor na paaka, songu ndaw si ci biir néegam, yegg ci kawam, tëddee ko, siif ko ba noppi nangu téléphone am bi mu yoroon ni mërëg moom. Xam naa ne ku ci nekk si yéen mi ngi laaj mbir mi fu mu mujjee, waaye nag soo leen ñu toppee ci biir waxtaan bi, ñu indi leen mbir mu nga xam ne doy na waar en tout cas ba weesu lool, xewee ci diwaanu Thiès, di benn soxna soo xam ni en tout cas moom ci boppam xëy na marié na ou pas, mais en tout cas moom dong moo dëkk ci benn kër ak ay doomam. Soxna soosee nag, foofee ca diwaanu Thiapong, le 23 juin, dafa am benn samba boy boo xam ni daa nekk ba xaaju guddi. Thiapong nag mi ngi ci commune Thiès, pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. 3 heures du matin, benn waay la jékki-jékki yëg ni tëb na ci biir këram, tëb na ci biir këram, taal torsam, xool ruq yeeg ruqaat yi, repérer néeg bi, dem ba ci buntu néeg bi, commencé di créer ay mathématiques am, di créer, di créer ba buntu ba tijjeeku. Ba buntu bi tijjeekoo, femme bi tëb bëgg a yuuxu. Waa ji ni ko: "Boo yuuxoo ma rey la." Femme bi moom tiit bay raf. Booba doom yi ñoom it ñi ngi tiit, ndax ay xale yu ndaw lañu, seen at matagul dara. Ñu gis seen yaay nekk ci fitna, xale yu jigéen ñi ñoom tamit jaaxle. Noonu moom def ko ñaawteef bi, bi mu duggee ci biir kër gi, tëb miir bi noonee, fekk xale yu ndaw yi ci biir kër gi, xel ñaaw lool ci li nga xam ne moom moo nar a xew. Ay xale yoo xam ni seen at matagul dara, ñoom daal yëguñu lu dul waaja ak seen yaay. Comme waaji bi muy ñëw solul yére, solul tubéy, solul mbubb, masque daal la takk ci kanam gi, ba noppi boole ko yor torche bi di ko tiimale ci kanamu xale yi, di ko tiimale ci kanamu ndaw si ngir bañ mu xàmmee ko. Waaja mook xale bu jigéen bi, mook soxna si, mooy xale yaayu xale yi, mook femme bi, mook femme bi, mook femme bi, bu jigi mu summi li femme bi soloon lépp, forcé ko, daa di jéem femme ba di fippu. Waa ji jël paaka bi teg ko ci put gi, ni ko: "Boo yëngatoo dama lay rey ci sa kanamu njaboot." Loolu nag soxna si musu koo dund ci àddunaam. Fitna gu tol noonu moom soxna si mus koo gis lu dul di ko dégg ci ay yaa mooy yi xew tey ak fait divers yeeg yooyu, wala boog mu seetaan ko ci film. Waaye nag bis boobee, xam nga yenn mét musiba yi, yenn saa yi il faut mu dal la ci ngay doog a xamee ni ndekete ñëpp lay dal, parce que da nga yaakaar ne nit ñi rek lay dal noonu comme ça nga koy dégg di ko yëg. Waaye nag bis boobee, ki nga xam ne moom mooy soxna si, le 23 juin boobu dootu ko fàtte ilaa yow mi diin, ndax waaja dugg na ci biir néegam, summi ko ba mu set, moom it yegg ci kawam. Waaj nag yegg na ci kawam ab diir, yàgg na ci kaw ndaw si. Booba temps doom ya ñu ngay toog tiit, ndax xaaju guddi ñu ñëw seen biir kër, lii musuñu koo dund. Xale yu jigéen ñooñu, xam naa traumatisme boobu dootuñu ko fàtte ci xale yu ndaw yi. Ndaw sa naka noonu. Waaye nag moom it lii mbir mi di am yëpp, mi ngay jéem a xool pour jéem a xàmmee waa ji, mais waa ji mayu ko ko, ndax simili bu jot waa ji taal torche bi teg ko ci kanamu femme bi. Su ko defee femme bi dina toog ay minute dootul gis ndax torche bu fort. Noonee waaja mook ndaw sa, waaja mook ndaw sa, ba mujj gi mu yegg ci kaw ndaw si, maanaam yéeg ci kaw ndaw si, def koy saay-saay, laataa nag muy tourné yam ci téléphone bi. Noonu la daal di yëkkatee ay kàddu, mu ni xale yi: "Eh, noppi leen." Daal di leen tiimale paaka bi, ñoom ñëpp ñu noppi. Mu ni soxna si: "Yow moom boo ŋaaŋee dinaa la rey, yow moom booy ŋaang ma lay rey." Noonu la def, jël na téléphone portable bi, jël na torsam bi, yokk ko, tiimale leen ko, di arrière bañ ñu xàmmee ko. Noonu la def, di ko def, di ko def, di ko def ba nàmm tànk yi ni mër daw. Bi mu dawee tamit, fa mu jaaroon la jaaraat, tëbaat miir bi, daw ak téléphone portable ndaw si. Ci noonee soxna si yeewu suba, maanaam nelawul sax bay yeewu, Waaye nag bi fajar jotee, mook doom yi jaaxle nañu, xamul lenn lu muy def loolu nag jubali ca commissariat central bu Thiès bi nekk ci Ngent. Bi mu yegsee, ñu dalal ko. Bi nga ko gisee rek la ñu xam ne kii nelawul démb. Waaye nag li ñu yaakaaroon mooy xëy na jëkkëram moo ko doon duma ci guddi gi, wala boog lan moo xew. Ku jigéen ki daal, boo ko xoolee xam ne kii ça ne va pas. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati nag, ci seen xarañteef, dalal ko, bàyyi ko mu toog. Ñu ni ko léegi lan moo xew? Bi mu leen expliqué ba noppi, ñu ni ko nag léegi li nga wax nii da nga koy bind ci plainte, ñëw indi ko. Su ko defee ñun dinañ ci def suñu liggéey, def ci suñu kéemtalaay kàttan, ndax lii nga def noonu nga waroon def mooy ñëw ci alkaati yi kalaame ji, ndax ñun suñu liggéey loolu la. Def ko tu ñaawteef guddi guddi dinañ ko jàpp, waaye nag il faut nga jàppale ñu ñun ci suñu liggéey. Femme bi ni leen waaw, lan laay def? Ñu ni ko da ngay góorgóorlu wax ñu waa ji nu mel. Ndaw si ne leen sama aqulaay taalaa lay wax, xàmmeewu ma kanamam ndax masque la def ci kanam gi, waaye nag am na ay tegtal yoo xam mën naa leen koo jox, te bu ma gisaatee nit ki dinaa war a mën a sukkandiku ci tegtal yooyu ni leen kii la. Ñu ni ko ah bon? Mu ni waaw. Mu daal leen jox ay description: waa ji nii la mel, nii la mel, nee la mel, yaram bi lii la mel, lii la am ci mandarga, nii lay doxee, et cetera. Daal di joxe ay mandarga. Alkaati ñoom it bind. Bi ñu bindee ba noppal, ni ko nag léegi demal nga dem defi plainte bi, nga boole ci lii. Mu dem defi plainte. Bi mu defee plainte bi, indi ko ci alkaati yi, ñoom ci seen bopp dañoo jël mbir mi def ko seen yëfu bopp, ndax Càppang ku nekk xam na ni quartier la boo xam dafa reculer lool. Am na sax police ci wet gi, waaye nag taxu koo jege lool. Mi ngi nekk ci wetu centre culturel bi foofee ca boo paasee Ngent, mel ni ku jëm Tiwaawan, yoon Tiwaawan bi daal, ci sa càmmoñ am na quartier bu ñu naan Càppong. Noonu alkaati yi ubbi enquête. Bi ñu ubbee ab l'enquête nag, boole lépp luy information yi nga xam ne jot nañ ko, ñoom commissariat central bu Ngent, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey, ndax ñoom daal ca saas ya la ñu daal di am résultat ci li ñuy def, ndax ci ginnaaw exploitation image u caméra de surveillance yi nga xam ne yi ngi woon ca koñ ba. Ndaw si ci wetu këram dafa amoon benn caméra de surveillance boo xam ne ma nga ca koñ ba. Xëy na nag def katu ñaawteef bi sóoru ko woon, bàyyi ko woon xel, ndax yenn saay am na ci yenn mis mbir yoo xam boo koy def doo ànd ak sa sago. Waaja ñu ngi ko gis ci image yi caméra ya, ndax image bi ñu ngi ko installé noonu ci koñ bi, mu tiim koñ bi yëpp. Ba ñu xoolaatee vidéo yi, waa ji effectivement 4 heures du matin gis nañ ko muy jëm ci kër femme bi. Bi ñu xoolee, stop ko, zoom ko, stopaat, zoom, xam ni femme bi li mu leen doon wax ci ay tegtal, lii rek moo ci manqué woon. Ci lañ jëlee dossier bi nag, complété information bi. Ñu complété information bi, moom waaja daan nañ koy teg loxo, ndax image de surveillance yi nga xam ni, vidéo yi nga xam ni jot nañ koo am, daa permettre, daf leen a jàppale ñu fekk ki nga xam ne moom la ñuy njort ne moo def mbir ma ci biir këram, daal di koy teg loxoom. Waa ji nag, bi ñu ko jàppee, dañoo nemmeeku ni benn jaaykatu fëgg jaay la, maanaam ca maquette ba lay nekk, te dëkk ca quartier boobu ñu naan Ngent. Ñoom ñëpp marché central la ñuy daje di jaay seeni bagage. Waaye nag aw li nga xam ne moo ci xew mooy femme bi lu ñaaw lañ ko def ci ay kanamu doomam, maanaam doomam yi di gis nii ñuy def seen yaay naka sudul noonu. Loolu duñ ko fàtte bu mukk. Loolu nag metti na soxna si lool, waaye alkaati yi la gën a metti, ndax bi ñu jàppee waa ji ba identifier ko, gis ni kii de mi ngi dëkk ci quartier bi ñu naan Ngent, jaaykatu fëgg jaay la. Waa ji ci boppam, bañ ko jàppee, li mu njëkk a wax mooy liñ may tuumaal amul. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, mu lànk tëdd ci naaj bi, nee na loolee lépp dara amul. Alkaati yi nag ci lañ ko daal di tegalee ay preuve matériel. Bu ñu nee preuve matériel nag, preuve numérique yi ci la. Muy lan? Vidéo bi nga xam ni moom ci boppam ma ngay dox di jëm ci kër ndaw si. Ñu ni deetawaay, moom waay ci boppam yëkkati ay kàddu yéey yàbbi ci mbir mi, ndax dañoo yaakaaroon ni sax day continuer di weddi, ndax alkaati ñoom liñ doon def am na fu ñu ko teg. Waa ji dafa weddi, ñu tegal ko ay preuve, mun leen waaw kay, bëggoon naa leen koo wax sax, man maa nekk nii ci image bi, effectivement maa duggoon ci néegu ndaw si, effectivement man maa yeggoon ci kaw ndaw si, dëgg la kay, man maa yoroon paaka bi, man maa leen doon xëbal, man maa sàcc téléphone bi. Ñu ni ko waaye yow tamit lii nga lim yëpp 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 moom lañ def ci plainte bi, noo ko mënee? Mu ne ko xam ngeen lan la, inspecteur? Alkaati ni ko waaw. Mu ni man dañ maa liggéey. Gars yi ni ko loolu doyul de, dañ laa liggéey.
Moo tax nga dem ba kër jàmbur, tëb ci biir kër gi te lépp mënoon la la faa fekk. Mun leen daal, man daal, boo leen bëggee dégg dëgg, aw ma sago ci jigéen, munumaa muñ jigéen. Ma ni bëy bu jigéen sax bu ma romboon ma topp ko. Ñu ni ko kon de yow li la daal metti na. Waaye nag li nga xam ne moom moo doy ci lu ma doy waar ci mbir mi mooy waa ji bu ñu ko identifié, tegal ko épreuve ba mu nangu ni dañ koo liggéey. Ñu ni déeta, waaye mu ni bu gisee jigéen dootul mën a téye boppam. Loolee sax tax ba alkaati yi ñoom daal di tënk ay kàddoom ci benn këyit. Waaye nag ci percussion yi nga xam ne am nañ ko ci biir kër waaja, loolu moom mooy wax ci, ndax dafa mel ni alkaati yi ñoom dañ ko sentiroon, ndax police fekk na fa lampe torche ba mu yoroon, muy lampe torche bu fort moo xam ne kuñ ko teg say bët dootoo gis. Moom sax la utiliser woon ci jamono ji nga xam ni moom la doon songu ndaw si. Yére yi mu soloon guddi googu te caméra de surveillance yi wane ko, mi ngi ci biir néeg bi. Foofu nag fekk nañ fa ñetti paaka yoo xam ne bu ci nekk rek bu ko gisoon dar sa loxo te du yóbbaa sa loxo sa gémmiñ te du yóbbaale dank, ndax paaka yu ñaw. Fekk nañ fa ñaari jaasi moom waaja de ci ay arsenalam rek, fekk nañ fa loolu lépp. Waaye nag moom waaja bañ ko laajee téléphone bi, dafa ne jaay na ko benn waaj yoo xam ni ab receleur la, mi ngi woyee ci turu LS foofee ca marché central. Ñaata nga ko jaayee? Mu ni téléphone bi comme daa amoon code, 13 000 laa ko jaayee ca marché central bu Thiès. Moom tamit daal dinañ koy teg loxo. Liñ koy toppee moom mooy wàllum recel. Ñoom ñaar nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ leen, ku ci nekk ci ñoom taxañ lañ leen yóbbu leen foofee ca ndungu siin ngir ñu xaar ñu woo leen ñu mën a tajeek attekat bi. Sama gars yi, kon mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf, sama gars yi.